Ma ni tëraay bu yàgg te metti boole kook tànk boo xamante ni tàmbale naa yàqu ci sa kaw, lan la la def en tant que yaay?
Xanaa yaakaar Yàlla rek, yaakaar Yàlla, yaakaar nit ñi baax ñi. Sama borom kër dafa gaañu bàyyi ma xale, dépense, fay luwaas ak fan yi xale yi dañuy deg ci ordonnance. Kere ba ma yónni caaro yi ñu ne ma nangu ñu maa jël, ma dem fu ne nangu ñu maa jël.
Foo dem rek nanguwuñ laa jël, lan moo tax duñ la nangoo jël?
Loolu moo ma jaaxal.
Problème mu xaalis la wala problème mu tànk bi ni mu mel?
Problème xaalis.
Ba ci maire bi ci boppam, kii docteur bi ci boppam nee na ma tànk maire bi dañ koy il faut ñu dindi ko, mais ci kaw dindi boobu il faut scanner yeeg analyse yooyu yëpp ñu def ko ba pare, après dañuy dindi tànk bi. Ñun nag sësuñu ci kenn, sësuñu ci lenn, jàppuñu ci dara, di ñaan ndimbal kese, ndax amuñu lu dul suñu yaay ji. Di jàmbat xol bi, sama xol bi day metti, sama xol bi sax fan yi la koy commencé jàmbat, tànk bi la daan jàmbat, mais léegi xol bi sax da cee bokk. Waaw, ma ragal lool, mais xam naa ne neewoon nañ ma góom bi bu yéegee am na fu muy toll dina egg ci xol bi. Man tax bu muy jàmbat xol bi sama xel bi yëpp ci loolu lay dem, moo tax ñuy woo nit ñi rek pour ñu jàppale ñu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Tey ma lay nuyoo fii ci Géejawaay, fekk fi sunu wéyjur bu tudd Soxna Ami Diop, tëdd ak tawat, tëdd doon mag, waaye tëdd ak jaaxle. Doon mag rek dafa metti, rawatina sa yaram sutante dem ba jural la tànk boo xamante ni ñun ñi nekk ci néeg bi ñëpp kenn mënta noyyi. Dañoo xam ni li ko dal mënoon nañoo dal mbaa mu dal ku nu jege, te su boobaa duñu ko daw, duñu ko seexlu. Lu néeg bi néeg, lu tànk bi am odeur am odeur, dañu koy dund ak moom. Ndem moom mi nga xamante ni moom mooy yëg mettit woowu noonu, yëg li nga xamante ni mooy odeur boobu te di ko muñal boppam. Kon ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo ko ñëw seet si, war nañ koo mën a muñ te Yàlla rek tax. Duñu daw kenn ndax la ko Yàlla bindee, duñu daw kenn ndax na ko sunu borom melal ak kum mënti doon, jaamub Yàlla la te sunu borom rek moo xam li tax mu daal di ñuy wommat ba ñu dugg fii ci biir kër gi. Maa ngi sàkku ci ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan vidéo bii, ana seen yaay, ana seeni maam, xool leen ci maman Ami ngeen jàppale ko te Yàlla rek tax. Ay mbokkam wax nañ ni tànk bi dem nañ hôpital, waaye scanner yeeg analyse yi nga xamante ni ak mbooleem loo xamante ni hôpital digal nañ leen ko, bañu nu koo def, waaye xëj na moyen buñ ko defee moo fi amul. Bu nu sañoon seen maam wala seen yaay du tëdd nii ak métit wu tar wii, ñu tegal ko ventilateur rek di xaar. Wax dëgg Yàlla, ku sañoon bu sa mbokk tawatee kenn du la ca jiitu, waaye suñ borom xam na ni jamono bi fi mu toll ak dëkk bi ni mu mel, xam nañ ni lépp a jafe te lépp a cher. Ñi nga xamante ni daal ñoo nekk ci nguur gi ak fu ñu mënti nekk, maa ngi sàkku ci ñoom nanu bàyyi xel ñi nga xamante ni dañoo tawat tëdd ci biir kër yi, ñoo ëpp 100 000 yoon ñi tawat tey jaabante dem hôpital. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mama, tur bi nan la?
Ami Diop.
Mama Ami, ñaata at nga am?
63 ans.
63 at. Mama, tëraay bi lu ko waral?
Tëraay bi jékki-jékki ay gis picc sama tànk. Ma sangu ba pare diw ci karité. Muy xasan ma bokk rek. Ma xëy ma gis mu ñuul, mu yóbbu ko Roi Baudouin.
Ñu téye ma foofu na xotti ko. Nekk fa ñu koy faj. Nekk fa, nekk fa, nekk fa, ma génn. Muy nu mu amee feebar yu sew daal.
Tànk bi ñaata jamono la def ak yow?
Moom tànk bi, beneen tànk ba la woon.
Beneen tànk bi la njëkkoon a dal.
Waaw.
Ñu faj ko ba mu wér, waaye beneen tànk bi jël.
Bi jël.
Ndax feebar boobu di jabet amuloo ko?
Waaw, diabétique la.
Diabétique nga? Waaw, diabétique léeg-léeg tànk yi day faral di feebar bi mooy faral di léeg-léeg di wàcc ci tànk yi. Wax dëgg Yàlla, tey tëraay bu yàgg bi te metti boole ko tànk boo xamante ni mi ngi tàmbalee yàqu ci sa kaw, lan la dal def yaay? Ma ni tëraay bu yàgg te metti boole ko tànk boo xamante ni tàmbale naa yàqu ci sa kaw, lan la la def en tant que yaay?
Xanaa yaakaar Yàlla rek, yaakaar Yàlla, yaakaar nit ñi baax ñi. Sama borom kër dafa gaañu, bàyyi ma xale, dépense, fay luwaas ak fan yi xale yi dañuy deg ci ordonnance. Kere ba ma génn caaro yi, ñu ne ma nangu ñu ma jël, ma dem fu ne nangu ñu ma jël.
Foo dem rek nanguwuñ laa jël. Lan moo tax duñ la nangoo jël?
Loolu moo ma jaaxal.
Problème mu xaalis la wala problème mu tànk bi ni mu mel?
Problème xaalis.
Ndax mën nga ñoo wax jamono bi lan ngay yëg ci métit, lan ak lan moom ngay yëg ni moo lay metti jamono bi, maman?
Waa, ndox bu sedd sax su ma ko naanee sama xol day metti léegi.
Lan ak lan moo lay metti?
Sama yaram yëpp ak sama tànk bi nga xam ne bii mënuma koo teg ci suuf.
Kon nii mënoo dox. Kañ nga gëj a dox?
Kere ba may génn ak Abass Ndaw.
Bi nga génne Abbas Ndaw ak léegi ñaata temps la?
Bi ne war na am weer de.
Na weer. Baye Aliou, duñu continuer di ko waxloo moom sunu mama Adama, mama Ami Diop, nekk ci jamono bi situation boo xamante ni fu ko waay natt rek weesu na ko. Képp koo xamante ni way juróom mi ngi dund, maa ngi sàkku ci yow te Yàlla rek tax nga ñëw ñu taxawu gaaw sunu mama Ami te Yàlla rek tax, ngir ñu sauver ko, muccal ko ci tànk bi nga xamante ni tànk bi ma gis mooy tànkub ki nga xamante ni moom mooy mama Aram. Tànk bi ma gis mooy tànkub ki nga xamante ni moom moo di soxna Fatou Diouf mi nga xamante ni bërki démb maa ngi jóge ci moom. Tey jii laa koy yóbbu foofee ca hôpital UHO ngir ñu defal ko amputation bi. Te sunu mama Ami mii fii mu tëdd nii, sunu gaawul gaaw taxawu ko ci tànkam bi. Xam ngeen ni tànk yi dafay faral di am gaz boo xamante ni dafay yéeg, te gaz boobu am na foo xamante ni bu fa yeggee rek, wax dëgg Yàlla, loxo dana dar gémmiñ. Yaa ngi seetaan vidéo bi tey borom xol bu làpp, yaa ngi seetaan vidéo bi tey borom yërmande, yaa ngi seetaan vidéo bi tey nit ku baax. Maa ngi sàkku ci yow, woote nanu wallu, wallu la ñuy woote. Bu doon ambulance taal nañ sirène bi, bu doon lu ñuy yuuxu dañ naan wuy wallu, kay leen jàppale sunu mama Ami te jëmmi Yàlla tax ñu sauver ko, muccal ko ci tànk bi nga xamante ni sonal na ko lool lool.
Asalaamaaleykum waa àdduna bi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ni sama yaay ji ku ko jàppale kese lañ bëgg, parce que amuñu lu dul moom. Gisuñu papa, gisuñu nijaay, gisuñu kenn, moom kese lañ fi am ci àddina.
Ñu yaakaar nag ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, yaakaar nañ Yàlla, yaakaar ñëpp, di ñaan ndimbal ku ñu dimbali ci suñu yaay ji. Parce que ñun ba ñu nekkee Roi Baudouin dañ doon fay ñuy faj, lu ñu amoon lépp ñu def ko ci. Mais fu ñuy wax ak yéen nii yoratuñu dërëm dërëm dërëm. Dañoo mujjee yóbbu fee Abbas Ndaw ambulance bi, ñu ne léegi da ngeen xaar ambulance ñëw yóbbu leen Abbas Ndaw. Léegi ambulance bi ñëw yóbbu ñu Abbas Ndaw, ñu am fa 5 jours lañ fa am. Chaque jour dañuy jënd ordonnance di fay, chaque jour, chaque jour. Ñu dem nag ba mënatuñu. 5 jours yooyu ñu fa am, ma mujjee dem ñaan, def demande, ñaan ne leen ndax doo leen ma dimbali ñu génnee sama yaay, parce que démb ordonnance bi ngeen ma bindal jënd ko, tey jii tamit awma ordonnance pour jënd, te xam naa ne lal bi chaque jour dañ ko war a fay, te ñuy tëdd di fay lal te ordonnance duñ ko jënd. Loolu nekkul loo xamante ne day avancer feebar. Ma ñaanoon pour génn, mais ba ñuy génn ñu jox ñu ay analyse yu ñu war a def, def ñu ay scanner yi ñu war a def. Ba ci maire bi ci boppam, kii docteur bi ci boppam nee na ma tànk maire bi dañ koy il faut ñu dindi ko, mais ci kaw dindi boobu il faut scanner yeeg analyse yooyu yëpp ñu def ko ba pare, après dañuy dindi tànk bi. Ñun nag sësuñu ci kenn, sësuñu ci lenn, jàppuñu ci dara, di ñaan ndimbal kese, ndax amuñu lu dul suñu yaay ji waaw.
Nan lay dundee ak tànk bi ak métit bi nga xamante ni mag mu am ak mu am muy dund ak métit bi, nan ngeen koy sentir en tant que doom?
Waaw, xanaa metti rek, metti rek, parce que bu nit ñi di nelaw moom du nelaw. Man ak moom nii laay nekkee moom toog di xoole, du nelaw, du ma nelaw. Bu buggee tourné woo ma, tourné ma, di jàmbat xol bi, sama xol bi day metti, sama xol bi sax fan yi la koy commencé jàmbat, tànk bi la daan jàmbat, mais léegi xol bi sax da cee bokk. Waaw, ma ragal lool, mais xam naa ne neewoon nañ ma góom bi bu yéegee am na fu muy toll dina egg ci xol bi. Man tax bu muy jàmbat xol bi sama xel bi yëpp ci loolu lay dem.
Ni nga xamante ni déggee nañ ko, yaay ak doom danoo jege yoo do trop, rawatina yaay ak doomam bu jigéen. Amul benn séparation bu dox ci diggante bi lu dul mbëggeel, xol, yërmande. Kon sunu demee ba tey soxna si waajuram tëdd nii tawat, lu nu am ñu def ko ci, dem ba amuñu lu ñu defee analyse wala scanner. Maa ngi woo ki nga xamante ni mooy directeur hôpital clinique Sacré-Cœur 3, muy docteur Maxa. Docteur Maxa, pour la première fois ma woole ci cas boo xam ni xam naa ni yow rek yaa ci mën dara. Docteur Maxa, maa ngi lay woo, maa ngi woo waa clinique bi yëpp, di woo général, di woo bonne volonté yëpp, képp kuy seetaan vidéo bi te jëmmi Yàlla tax. Dégg ngeen sunu soxna si li mu wax, nee na sama yaay dafa tàmbalee jàmbat xol bi, te waxoon nañ ko tawat bii de bu am na foo xam ne bu fa àggee rek mën naa doy waar. Loolee tax ñu tiit nag, wax dëgg Yàlla, woote wallu jàkkaarloog jëmmi Pape Niang ju xeebu ji, mu woote ndimbal ak yërmande te jëmmi Yàlla rek tax. Ana jaamukatu Yàlla yi, ana sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, ana defkatu lu baax yi, bu leen xeeb, bu leen yéem lu waay am ngir Yàlla ak yonent bi. Ana kan mooy woo soxna si ni ko jël naa sa yaay en charge, indil leen ma ko ma taxawu ko ba mu dellusiwaat fii di sant Yàlla. Képp ku def loolu tabaxal nga sa bopp kër ci àjjana, te ku tabaxal sa bopp kër àjjana amoo place safara. Kon Yàlla na leen Yàlla fay, jërë ngeen jëf.